Sëriñ Massamba, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, dinañu laal tuuti ci bis bi, waaye thème bi dëgg mooy at tawakkulu ala llaahi wal ixlaas. Ñaari baat la yuñ boole yoo xam ne benn bu ci ne dafa am maanaam mu yaatoo yaatoo yaatu ci lislaam. Benn bu ci ne itam ay nusuusul quran wàcc ci, maanaam ay ayatul quran yoo xam ne Yàlla wax na ci ñaar yooyu yëpp, muy at tawakkulu ak al ixlaas. Ñu demee itam ci ahadisu nabawi, dees na fekk lu baree baree bare ci ay addis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jëmee ko ci ñaar yooyu, ci at tawakkul ak al ixlaas. Bu ko defee dinañ xamle ñaar yooyu, benn bu ci ne mooy lan. Waaye bu ñu demee itam ci mbindum Sëriñ Tuubaa, dinañ fekk ñaari baat yooyu ci seen lu baree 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 bare ci am mbind. Ànd ak nag moom ci boppam, moom sëriñ bi, mu doon dund ñaari baat yooyu dundin woo xam ne ku xam sëriñ bi ay jaar-jaaram, jàpp naa ne soxlawul sax ngay wax ne bind na nangam ci tawakkul wala bind na nangam ci ixlaas, ndax moom da ko doon dund. Sëriñ bi dundam gépp sellal la woon ak bàyyee boppam Yàlla, te bàyyee sa bopp Yàlla mooy at tawakkul. Bu dee bis bii nga xam ne mooy 17 fan ci weeru koor, di bis bi nga xam ne xaswatul badril kubra ci la amoon. Bis bii di Badar, màggaayam ni ko boroom téere yi waxee, mbir mu bari ay tur rek, bari tur ya day tegtale ak rëyam ak maanaam ak solom ci nit ñi. Bu dee yowmu badrin, dañ koy wooye Badar, di ko wooye yowmul xitaal, di ko wooye yowmul furqaan, yowmal taqal jamaan. Bu dee sëriñ bi moom ci jës bu da ngay dégg maan yawmun bihi stadan nidaal, yawmun bihi stadal xitaal, yawma taarufu rijaal, yawma rida wal wajabi. Moom xare Badar, wet gu ci ne waxe nañu ko moom sëriñ bi. Bis bi amoon ci ñaareelu atu gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ndigal ci jóge Màkk dem Madina, ba ca ñaareelu at ma ci la xeex bi nga xam ne moo ubbi lislaam, moo ubbil jullit ñi itam doole. Ci bi yonent bi tàmbalee di woote, dañ koy bundu xatal, di ko xatal, di ko saaga, di ko xas, di xas ay maamam, di xas ñi ko topp. Nga xam ne lu ñu naw naw ab jullit, bu ñu déggee ne dugg nga ci lislaam topp yonent bi, bis boobee loo baax la woon dinañ ko fàtte. Foofu la ñuy tàmbalee di la saaga, di la xatal, ba boo amul ndimbalu Yàlla da nga ci dellu. Jàpp naa ne gis ngeen ci image yi, yenn film yi, wala ngeen liir ci téere yi, kibaaru saxaaba yi, maanaam magi saxaaba yi, coono bi ñu dajoon ci njëlbeenu woote googu. Ànd ak nag ñemewuñoo fayu, ñemewuñoo yëkkati ngànnaay, ñemewuñoo def dara, ndax Yàlla digalu leen ko woon. Muñ rek la leen digaloon. Ba bi mbir mi gën a tar, bi sunu Borom digalee yonent bi ne ko fasda bi ma tu'maru wa a'rid anil musrikin, sant ko ne ko nag nëbbatu beeg làqatu beeg déeyante bi doy na, léegi yëkkatil woote bi te nga wan ginnaaw nag ñiy bokkaale. Jot na ndigal loolu te jotagul ndigalul xeex. Yëkkati gi mu yëkkati woote bi gën koo juralaat ay coono. Coono yooyu xam ngeen ne moo waral ñu gàddaay jóge Màkka gi ñu dëkkoon dem Madina. Gàddaay ba pas-pas la, wakkiirlu la lu ci Yàlla. Bu ñuy dëkkaat léegi ci tomb bi, dinañ jaaraat ci wakkiirlu gi nga xam ne gis nañ ko ci ñoom ci bi mbir yooyu amee.
Ba ni ñu egsee Madina ci ñaareelu at bi, ci la leen sunu borom nag digal: uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Ci la leen sunu borom nag doore digal ne leen am ngeen digalul ku leen dóor ngeen dóor ko, ku leen wokk ngeen xori ko. Loolu moo waral xeex bu mag bii nga xam ne mooy Badr. Njàmbaar feeñ ci lool, njàmbaar feeñ ci lool. Njàmbaar gi ci feeñ mooy nit ñu néew, lim bu néew ci ay nit, lim bu néew ci ay nit ñoo dajeeg lim bu baree baree bare ci ay nit, muy diggante 313 nit, 313, dajeeg lu tolloog 2000 ci ñoo xam ne dañoo yor matériel boo yorul, yor arme yoo yorul, ñu daje, waaye pas-pas ak jox Yàlla seen bopp waral ñu am ndam ci bis boobu. Ni ko professeur waxe léegi, bis boobu Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari. Bu ñu demee ci jës bu, bu ñu demee ci yeneen xasida yu dul jës bu, lu ci ne rek sëriñ bi mi ngi fàttaliku Badar, solo soosu mu am. Te Badar solo si bokk na ci mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bi mu tàmbalee liggéeyam boobu ba sunu borom digal ko mu tàmbali tërbiya ci Mbàkke Kajoor, bi mu fa jógee ba ñëw Mbàkke Bawal, sancu Daaru Salaam, ba ñëw Touba, ci diggante juróom-ñaari at yi mu am Touba, ci la dugg xalwatu, gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhrën. Yonent bi terele ko xutbaaniya, waaye sëriñ bi mel ne foofee la njëkk a gisee waa ahlu badrin ci dudu sax jëhrën, ndax dafa gis rek ne moom ak leeru boppam, moom sëriñ bi leeru boppam ak leeru yonent bi am na lu ci dox ba mu jaaxal ko. Bi mu ko laajee yonent bi, mu ne ko ñooñu ñooy ñooñ Badar. Mu gis ne kon ginnaaw am na ñoo xam ne seenu leer dox na digganteem ak leeru yonent bi, kon dafa mel ne ñooñu ñoo ko gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci la nag am yitte, bëggatul dara lu dul di kenn ci waa ahlu Badr. Loolu liggéeyal na ko Yàlla ba moom ci boppam mu seedeel boppam ne: shahida lillahu bi anni wahidun min ahli badrin maa nahaani jaahidu. Yàlla seere na ne man Ahmadou Bamba kenn laa ci waa Badr. Basharani llahu bi anni wahidun min ahli badrin xaafa minni jaahidu. Yàlla bégale na ma ne man Ahmadou Bamba kenn laa ci waa Badar, te képp ku ragal Yàlla da nga ma wattandiku. Kon loolu fu mu jaar la ci xeememteef boo xam ne moo ko xëcc ba bëggatul lu dul di kenn ci ñoom. Kon bu ñu laajee sëriñ bi liggéeyam bu mag bii di yoonu géej gi lan moo ko ci yóbbu, mën nañoo wax ne bëggoon di kenn ci waa ahlu badrin moo tax natt bi dal ci kaw, ndax ba mu ko bëggee la muy jar la ko Yàlla teg muy yoonu géej. Bu ñu xoolee itam maanaam ni dayo bi mu leen jox woom ñoom waa ahlu badrin, moom dafa jàpp ne bu lislaam doon ak njëg goo xam ne dañ ko war a jënd, waa ahlu badrin jëndal nañu ko ñoom, ñoo ñu ko jëndal ñun jullit ñëpp ci seeni alal ak seen deret, ndax xare la boo xam ne ñoo dépensé seen alali bopp ba noppi dem ca front ba jàkkaarloog ne noon yi ba am fa ndam. Ba tey jii sunu julli tisbaar gii, ñoom seenu njàmbaar, seen deret, seen alal moo tax tey jii ñu julli tisbaar. Lan moo tax ma wax ne seen alal ak seen deret moo tax ñu julli tisbaar tey? Yonent bi di sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee ci préparation guerre bi ba campé ba taxaw ba dara desut lu dul jàkkaarloo ak ñoom, xarisha bañ ko defaloon nga xam ne ci la nekkoon, génn na ca bunt ba tàllal Yàlla ay loxoom jëmale ko wàllu asamaan, ne ko sunu borom li nga amoon nag mi ngi nii, kaw suuf gépp ñii dong la ci gëm, ñii ñoo la ci gëm, ñii nag ginnaaw ñoo la gëm, bu ñu leen gañee day kenn dootu la jaam ci kaw suuf. Sunu borom dogal ñoom ñu gañe. Kon la yonent bi waxoon, bu dereeti ñooñu tuuruwul woon ak seen alal, kon diine du egsi fii tey ba ñu koy gëm, ba ñuy gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te loolu it am na ci dégg gu sew gu ci Sëñ Tuubaa am goo xam ne Yóbbee woon na ko mu mën a tasaare jàmm ba nam ko bëggee woon mu amee ko ni, te mosuñoo gis ku ne Sëñ Tuubaa jël na bantu bale dóor la ko, waxuma la jaasi ngir nga gëm Yàlla, te taxu te teewut la mu bëggoon am na ko moom sëriñ bi. Boo xoolee ci jës bu bi muy wax naan bihi xani naalil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lana taaba samaan maa xabulil xidami. Nee na biñ jugee Badar, bi ñu jugee ca Badar ba Badar jeex, ci la ñu Yàlla nag dimbali woon ci ab xeex, maanaam soxlaatul ab xeex. Ndax li am solo booba mooy li yonent bi wax Yàlla te Yàlla fekk si ko ci, moo xamal Sëñ Tuubaa ne ko soxlawul ab xeex. Ndax xeex bu waay mën a takk ci lislaam, li nga bëgg mooy lislaam jëm kanam rek. Te yonent bi dafa waxoon sunu borom ne ko buñ leen gañee kenn dootu la jaamu. Kon ba Yàlla nammee lislaam continuer mooy bi mu defee saxaaba yi gañe. Kon Yàlla namm na lislaam gañe. Ginnaaw nag namm na lislaam gañe, soxlaatul di ko xeexal. Sëñ Tuubaa ne kon li am solo kon mooy kon nit ki buy xeex na xeex ak bakkanam. Jihaadu nafs moom la nit ki war a def. Waaye bihi xani naa la dinaan an xaswatin, an xaswatin, soxlaatul takk ab xare ngir yaatal lislaam, ndax lépp dugg na ci xeexu Badra boobu. Mu tagg leen moom itam bayit bi mu wax léegi, yawmun bi histadal nidaal, yawmun bi histadal xitaal. Mu ne bis la boo xam ne rayante ba dafa taroon lool, dafa taroon lool, te wallaahi taroon na ci mbooloo mu néew moomu nekk ci weeru koor, dajeeg ay yéefar yoo xam ne dañoo lekk ba suur, naan ba màndi, yor seen ngànnaay yu doy, nga dajeeg ñoom jaay Yàlla sa bakkan ba dàq leen, loolu taroon na. Mu ne nag yawma taarufu rijaal, bis boobu mooy bisu xamante góor ñi, maanaam keroog kuy góor bis boobu nga ko xam. Bari na lu mu ca wax, buñ ko toppee duñ dugg ci thème bi, te thème bi moo doon at tawakkulu wal ixlaas. At tawakkul lu yaatoo yaatu la, waaye dañ koy tënk ne xaqiqatu tawakkuli al ictimaadu ala Allahi wa taxalli an il xalqi. Pour ñu commencer thème bi, dañuy wax ne wakkiirlu ci Yàlla mooy nga sukkandiku sa lépp ci Yàlla. Mbindeef yi nag nga seppeeku ci ñoom ba set, seppeeku xam ne mënuñoo sottal dara. Maanaam lu mu doon ñoom mbindeef yi jaaruwaay lay doon bu Yàlla namm ci yow, jaare ko ci ñoom. Kenn ku ne njottal la ci yow, maanaam waaye nag lay sotti Yàlla képp la. Ki fas loolu di ko dunde, kooku moom mi ngi ci tawakkul. Waaye di ñëw ci nu mu gën a yaatu. Léegi sukkandiku ci Yàlla, bu ñu lay lor ak bu ñu lay jariñ ak buñ la bëggeeg buñ la bañeeg, booy uteeg boo toogeeg, lépp nga xam ne sukkandiku lépp moo koy sottal, lépp moo koy sottal. Loolu mi ngi gën a dëggoo ci aaya bi sunu Borom wax: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Na ngeen xam ne amul dara lu leen mën a jot, moo xam lu baax la wala safaan ba la, wala lu leen nit mën a jox, moo xam jox ga lu mën a doon, lu dul ne Yàlla moo ko tuddoon ci man, programmé ko ci waxtu woo xam ne ak bis boo xam ne kenn mënu ci dara. Muy lu baax lay ñëw ci man, ku ma ko mën a jox, maanaam la jox gi nga ma ko jox te Yàlla dogaloon ko ci man, dogal ba ak jox gi nga ma ko jox ñoom la boole woon. War na maa jox nangam, yaa ma ko war, ci yow la war a jaar. Noonu laa koy gëme. Même bu dee lor bu egsi ci yow itam, ak ku mën a jaar ci moom, da ngay jàpp ne Yàlla sunu Borom moo namoon ma lor. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Loolu mooy dëgg dëgg wakkiilu ci Yàlla, mooy loolu. Léegi dañoo wax ne ci thème bi wakkiirlu ci Yàlla ak sellal Saxaaba yi naka lañ ci nekke woon ñoom, maanaam exemple boo xam ne mën nañoo tudd ñoom seen wakkilu ci Yàlla. Bu ñu xoolee lu baree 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 bari ci ay xew-xew yoo xam ne ñoom saxaaba yi dund nañ ko te wakkilu rekk la lay tekki. Boo xoolee xaswatu Uhud, xaswatu Uhud, dañoo gañe jullit ñi, dañ leen a gañe gañe gu metti, dañ leen a dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xaaidul umma, di xaaidul jays, nga xam ne moo doon conduire armée bi koroog, gañe nañ ko ba mu am ay blessures yu bari ci yaram wi, bëñam damm na, dagg nañ ko ci ab jë ba mbaxane mi mu yoroon, crochet bi nekkoon ci mbaxane mi dafa dugg ci biir jë bi, deret ji ju sotteeku ci yaramam ba nga xam ne tànk yi bi mu demee ba ci grog bi, bi mu duggee bëgg a sumi dàll yi, deret ji dafa kolewu ci tànk yi. Jullit ñi tasaaroo dem, yéefar yi wër leen wàll yépp ba xam ne gañe lañ leen. Ba ñuy dem am na ñoo xam ne seeni loxo nder su tuutee ko téye ci mu dagg. Am na ñoo xam ne sax ci seenu ñeme egg nañ ci lay lang ci seen loxo ñoo koy daggal seen bopp. Ñenn ñi dañ leen a boot, ñenn ñi dañ leen a fob ndax metti waay. Ñu war a nag wëlbatiku, te fekk na kat Uhud bi muy am fekk na ñu amoon victoire ca la ko jiitu woon ca Badar. Bi ñu ñëwee nag ci Uhud, seen ab lim gën a bari lool te terewut ñu gañe leen. Ba ñuy dellu, ñu yéefar yi di leen tiital, yónneewaat ci ñoom ne leen, nee leen àndandoo yonent bi, ginnaaw gañe nañ leen, am na mbooloo mu rëy rëy moo xam ne ñi ngi toppaat ci seen ginnaaw, dañoo fas yéene ñëw jekkali leen, ngeen jeex, ngeen jeex benn yoon ci kaw suuf. Ñoom ci seen metti metti yooyu, seen gaañu gaañu yooyu, ñu ne nañ dëppaat dellu jàkkaarloog ñoom. Allasina xaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jamau lakum faxsahum fasaaduhum imaanan wa xaalu hasbuna allahu wa nihmal wakil. Nañ dëppaat dellu. Ñoom bu ñu ñuy rey ba ñu jeex tàkk, ñun Yàlla doy nañu. Bu ñu ñuy daggate suñu yaram yi, Yàlla doy nañu. Bu ñu ñuy taal, Yàlla doy nañu. Waaye du ñu daw mukk gis ne ay góor a ngi topp suñu ginnaaw di ñu xëbal. Noonee lañu wëlbatikoo. Waaye da ngeen di xool Yàlla mi ko nettali boppam ci Alxuraan. Waxaaloo la wax, waxaaloo hasbuna Allah wa nihmal wakil. Ñoom ñoo waxal seen bopp ne Yàlla doy nañu ak luñ mën a dajeel, te nag amul moroom ci Yàlla moomu nga xam ne moom la ñuy wakkiirlu. Nga xam ne foofu ñoom baatu wakkiirlu sax lañu jëfandikoo, mooy toll ci circonstance boo xam ne nii moom ak dee ngi nii jàkkaarloog yow, nga mën a jënde Yàlla dee googu. Loolu mooy wakkiirlu goo xam ne mën nañ koo jàngat ci ñoom ci mbir lu mu metti metti, donte sa bakkan da cay des sax, nga xam ne Yàlla moom lu mu nëmmut du am. Ndax ñoom ba ñu dëppee ne dañuy delluwaat, Yàlla doy nañu bu ñuy rey, bu ñuy daggate, bu ñuy lakk, lu mu mën a doon Yàlla doy nañu ci. Pourtant ba ñu dëppee taxul ñu dee. Fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wa tabau ridwanullahi wallahu sul fadlil azim, su fadlil azim. Yàlla moo ko nettali, nee na ñoom day ba ñu dëppee wan nañ Yàlla ne ko nag ci yow dong mu la ñu wakkirlu te du ñu daw. Yàlla nag nee na waaye ma defal leen ñu dëppaat, lam yamsashum suun, dara lu ñaaw wala lu metti laalu leen keroog, wa tabau ridwanullah. Yàlla nag tofal ci ñoom ngërëmam li nga xam ne moo leen taxoon di wakkiirlu ci moom, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a màgg. Boo xoolee itam Uhud, Badr, yawma Badrin bi nga xamee ne dem nañ ba def sàppe yi, ba tàmbali def mubaasara bi ci diggante waa Xurayshin ak muhaajiriin yi, yonent bi dafa wax ne leen: yéen waa Yéen muhaajiriina yi, noonu Yàlla yaa ngi nii seen kanam, dama bëgg ngeen wax ak man. Ñu ne ko yow, ñi ngi ànd ak yow ci buy neex, ñi ngi ànd ak yow ci buy naqari. Génn nañ la Màkka, ñu ànd ak yow, bàyyi suñu njaboot, bàyyi suñu lépp. Lii nu jàkkaarloo bu doonuk dee balaa egsi ci yow, ñun ñëpp ñu jeex. Mu wëlbati ko ci waa ansaar yi, seedaloo leen ci seen bopp, ñoom it ñu wane ak wakkiirlu ne ko dañu laa génne nga ñëw ñu fat la, nga ànd ak ay nit ñu bokk ak ñoom seen alal. Lii nag liñ la ciy xamal mooy bu doon ne dañuy xuus géej gi, danañ xuus géej gi, waaye duñu dellu ginnaaw mukk bàyyi la fi. Ñaari wàll yooyu muy muhajirin ak ansaar yi, wakkirlu boobu ñuy wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog sawarloo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu wakkirlu la. Bu ñu xoolee xaswatu Yarmuuk, xaswatu Yarmuuk bi nga xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci xilaaf ak Seydina Omar la, mooy xare bi gën a rëy, yi gën a rëy laa wax ci lislaam, bi ëpp doole, ëpp alal juñ ci def, ëpp matériel buñ ci def, ëpp ay soldaari jullit, mooy bi nga xamee ne ci lañu waroon a dajeeg romain yi, muy nasaraan yooyu. Xaswatu Yarmuuk, ñu xare ko 6 fan, xare bu méttee méttee méttee. Jullit ñi, pour wan ne la xare boobu rëy na, tolloon nañ ci 3063 ci ay soldats. Bu dee yéefar yi moom eggoon nañ ci 450 000, ëpp lool, ëpp lool jullit ñi. Ñu daje di xeex 3 fan yu njëkk yi, jullit ñi dañoo réer, xamuñu fu ñuy taxaw ndax ëpp guñ leen ëpp. Ñu daal di bind lettre ne nañu daal di yónnee ci Seydina Omar ne ko nañu jox renfort ndax ñii ñoo ñu ëpp doole. Seydina Omar bi lettre bi egsee ci moom, mu xool ko, dafa jug taxaw ne bu fekkente ne renfort képp moo leen di dimbali fa ñu nekk, bu yeboo ñu wane ginnaaw te ñëw, duma leen yónnee kenn. Ndax xeexu Badar lañ gënoon a néew doole fuuf, gënoon a ñàkk xam yoonu xeex, gën a néew ay ngànnaay, te ba ñu dëggalee sunu bopp ci wakkirlu ci Yàlla, Yàlla dimbali nañu. Mu wax ndaw la ne kon boo eggee nee leen wakkirlu ci Yàllaay tax ñu gañe, laa bir rijaal yi, renfort du tax ngeen gañe. Ba kookee ñëwee, ndaw la ñëwaatee ci ñeenteelu fan bi, bi nga xamee ne te booba ñi ngi boole nag li xare bi tar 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 tar, bu waxtu julli jotee ci biir xare bi dinañ fexe ba julli, dinañ am njàmbaaru bedd lenn ci jullit ñi, aar leen, protéger leen ba ñenn du es ñoom, ñooñee dem julli. Bu ñu paree ñëwaat taxaw fi ñenn ñi taxawoon, protéger leen, ñoom ñu dem julli. Xool leen wakkiirlu gu metti googu saxaaba yi nekk woon. Keroog bi ndaw li ñëwee ba wax leen ne leen Seydina Omar nee na renfort du leen dimbali, bu leen xool ab lim, wakkiirlu gi ngeen wakkiirlu ci Yàlla mooy tax ngeen gañe xare boobu. Noonu la ñuy nekk ba ñuy eggaat ci ñaareelu fan après waxi Seydina Omar jooju, romain yépp tasaaroo, ñu dàq leen, teg leen gàcce goo xam ne nii ka leen jiite woon ba ndaw ñëwee ci ñoom romain yi ba ne ko jullit ñi gañe nañu, croix bi mu takkoon ci baatam da koo xëcc sànni ko, daane ne kon lislaam a ngi noonu ci seen kaw. Mbokk yi, loolu wakkiirlu la ci sunu borom subhanahu wa taala, mooy nga xam ne loo mën a gis muy nuru lu lay protéger wala lu lay dimbali, loolu dafa nekk nii ci forme rek, waaye la ci biir dëgg Yàlla la. Yàlla moomu nag boo ko gisul rek doo mën a wakkiirlu. Moo tax sunu kilifa gu baax gi di Sëriñ Tuubaa, wakkirloom ci Yàlla, waxoon wax naa ne la mën nañoo bañ a wax lu mu bind ne la lii moo ko bind, wax ci ni mu wakkirloo, waaye li mu def ci wakkirlu képp buñ ko xoolee xam ne dëgg-dëgg nag La mu waxoon ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, ñun murid yi war nañoo jëfe loolu, mooy xam dan mooy dëgg-dëgg wakkiirlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom dafa wax ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, faman daafu an aali fala yataafu an sunnati. Yonent bi nee na maanaam def ay moyens nii mooy fàggu, xam fa muy jaar. Su ma xamee ne nit ki mën na nangam, ma sàkku ci moom na ko teg maa defal nangam. Nee na loolu moom mooy sama sunna. Loolu moom nit mënu koo néewaale doole moom. Maanaam kii moo yor nangam, ma bëgg ko dem na ko may ma ko, loolu moom mooy sunna, mooy aw yoon rek. Waaye nag jël sama lépp nag bàyyi koog Yàlla moom, loolu moom mooy sama xaal man yonent bi. Al iktisaabu xaali, at tawakkulu xaali, at tawakkulu xaali, loolu moom mooy sama mbir. Nga xam ne nag dëgg dëgg ku ma bëgg a dond foofa nga may fekk man. Yonent bi nag foofu mu ne fa nga may fekk, foofee la ko Sëñ Tuubaa fekk ci tawakkulu gu wér. Sëriñ bi al imaam sëñ Issa Gueye léegi tudd na xasida xaalooli yarkan, waaye xam nga ne xaalooli yarkan Sëñ Tuubaa wane na ca wakkiirlu ci Yàlla goo xam ne nii, ndax booba réew mi benn naqari na, wóore dina, ndax noteelu tubaab bi ak saay-saayu ceddo yi ak jubadik buur yi fees nañ dell ci Sénégal ba kenn koo xam ne bokkoo ci ñetti parti yi, bokkoo ci tubaab bi, doo ceddo, doo buur, xamal ne yow kon sëg dund dafa wóore di lool. Rawatina nag nga bëgg a beddeeku ne man kat damaa bëgg a bokk ci sëriñ si nga xam ne ñooy gàddu lislaam, te booba daanaka bokk ci nituk diine wóore dinaa wóore di ba mel na ku taxaw ci pindub teen ba noppi gëmmentu, ndax amoo kenn ku la aar, ndax loolu lañ gënoon a bañ. Sëriñ bi bi nga xamee ne dem nañ ba ginnaaw bi fi waajuram jógee ci ama assasine 1301, ñu bëgg koo teg fa waajuram wa tege woon. Loolu mooy mi ngi mel ne koo xam ne dañ laa dëkkee nappaaje ci Sénégal gii. Damay joxe misaal: sa famille kenn xamu leen, amoo leen dëkkuwaay bu baax, daanaka amoo leen dund bu baax, ab dund bu baax. Ñu xëy xëy na la président de la république de nee na dafa bëgg nga ñëw sës ci moom di ko xelal. La nga ca mën a xalaate yow ci lu la cay fekk ci kaaraange ak alal ak dimbandiku ni mu baree. Sëñ Tuubaa lu mel noonu lañ ko wax, mu ne leen déedéet, mu ne leen déedéet, du bëgguma. Léegi nag ñaka ko doon sañaxal ñoom mënuñoo gëm ne moom dafa bëggul rek, moom dafa bëggul loolu, déedéet, loolu mënuñu ko woon gëm. Ñoom kañ dañ ne kii moom dafa dof, waaye dafa dof, waaye ñàkkuta bëgg, ndax lii moom du lu ñuy bañ, maanaam lii du lu ñuy bañ, kon bu ko gàntalee dafa wéradi. Loolu li muy tekki mooy sëriñ bi eggoon na ci ak tawakkul foo xam ne ñooñee séenuñu ko woon sax ba fa egg. Léegi nag ba mu demee ba wax ji bari tam leen di tontu ci la nag indi xasida googu: xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla maini. Loolu mooy liñ ko wax: demal nga dend ak président, da nga am ay bëgg-bëgg, say bëgg-bëgg dina faju. Wax a wax wax moom lam leen tontu: fa qultu hasbi rabbi, mu wax ne man ma wax leen ne leen Yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, te doyloo naa ko moom Yàlla, wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini. Kaw suuf gii li muy bari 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 amul dara lu ma fi gërëm lu dul xam-xam ak diine. Walastu axsa wala arju sima siwa maliki, ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul sama borom bi ma bind. Is annahu jàlla yuxni ni wa yunjini, ndax xam naa ne lu metti metti li ngeen di ragal ak li ngeen bëgg ñaar képp la. Adduna da nga fiy nekk am loo bëgg, am loo ragal. Li ma bëgg Yàllaa ma ko mën a jox, li ma ragal moo ma ci mën a musal. Jàlla yuxni nii wa yunjini.
Anna ufawidu ahwali liman ajasu an aali anfusihim ajsal masakini. Yéen ñi naa ma da ngeen a dof, xoolaat leen seen bopp. Yéen a nga bëgg ma dem jël samay mbir teg ko ci loxol koo xam ne mbirum boppam rek miskin la ci. Miskin koo xam ne dafa lotta lot ci boppam ba mel ne miskin, man ma jëlaat sama bopp teg ko ci kawam. Kaar naa ne yéen a ma gën a dof. Ba muy egg ci ndax naan yaa man yaluumu fala tuksir wa daa azali is lastu min faqdati dunya bi maxsimi. Yow mi may yedd, bul sori ci yedd yi, ndax man loolu jaaxaluma. Àdduna ak li ci biir, bu ma ko ñàkkoon it du ma tax a tiit. In kaana aybiya soxdun fii xutaabihimo fa saaka aybun nafisin laysa yuxsini. Su fekkente ne man daal sama ayib lenn rek la, mooy dëddu àdduna, baax na, loolu moom ayib la joo xam ne dara du ma ci dikkal loo xam ne nii lu may taqal la. Sant naa ci Yàlla. Bu dee dëddu àdduna mooy sama ayib, ayib jooju moom aw tagg lay wëlbatiku nekk ci man. Foofu wane na fi bu baax a baax wakkiirlu gi mu wakkiirlu ci Yàlla, ak xam itam wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa hu wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Moom xam na ne doomu aadama mu bu fekkee ne Yàlla dafa nar a jël lu baax eggale ko ci yow, kenn mënut a dox ci diggante bi. Su jëmee ay lor ci yow itam, amoo ci, doo ci am ndimbal, ndax Yàlla moom moo féete ñëpp kaw. Moo tax sëriñ bi di wax sunu borom ne ko: anta wakili fa alayka attakil wala yudiihu man alayka yattakil. Yow Yàlla, ci yow laa wakiirlu, te yow yaay wakiirluwaay bi. Képp nag koo xam ne dafa wakiirlu ci yow day, kooko du sànku mukk. Lakka umuuri abadan ufawidu wa kullu man lakka tija la yurfadu. Yow sunu borom, ba faw jël naa sama mbir yi jooyal ko ci yow, te man xam naa ne ku wéeru ci yow day duñu ko dàq, maanaam duñu ko réviser, du nekk kuñ naan dellu dellul. Léegi bu ñu xoolee ci wakkilu sëriñ boobu nga xam ne roy na ko lool ci saxaaba yi, nañ fàttaliku bi mu jugee Mbakke Bari 18 fan ci weeru safar, jëm Louga, war a jàll Ndar di wuy ji wooteeb tubaab boobu. Yoon wi bari na ci yooyu xame nañ ci ne sëriñ bi ku dëgër la, waaye dëgër boobu mu dëgër day la ko ko may mooy wakkiirlu ci Yàlla. Am na ci ñaari xew-xew yoo xam ne xew na ci yoon wi, lépp sëriñ bi wane na ci ne Yàlla rek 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 mooy sama wakkil. Benn bi mooy bi muy dox ba jege ba génn Louga, am na ñu ku mu àndaloon koo xam ne daf koo jege ne ko: yaa cheikh tasalax, maanaam ngànnaayul, ngànnaayul, ñi ngi jege noon yi de. Sëriñ bi ne ko: allahu laa yataxallaf. Wax ju gàtt, daa di wëlbatiku xool feneen, xoolu ko sax. Ah, sëriñ bi, te nga ngànnaayu, ñi ngi jege noon yi de. Mu ne ko: Yàlla wuutuwul fenn. Génn ci wax ji. Ba ñu demee ba mu eggee ba toog, kooko ñëw mel ne la mu wax sëriñ baa ngi ni mu ko tontoo, ndax moom ci anamug laabire rek la doon waxee sëriñ bi. Sëriñ bi it ni mu ko tontoo mel ne ku ko war ne ko daal wax ji neexuma ak safuma. Sëriñ bi nag ne ko: dama laa bëggoon a xamal rek ne la wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu. Yàlla su fekkente ne daf maa bëgg a teg ay lor te jaarale ko ci noon bii, soxlawul sonn, day ñëw, kenn mënu ci dara. Su fekkente ne it daf maa bëgg a musal, soxlawul yor ay ngànnaay, kenn mënut a fexe ba lor. Léegi delloowaat ko, kooku xelam door a dal, xam mu xam ne nag wakkiirlu sëriñ bi ci boppam dafa ëpp doole ñoom li ñu nekk nii di ko dund ko xam, maanaam fi sëñ bi teg Yàlla dafa ëpp loolu doole. Beneen bi ci des itam, bi mu eggee ba Ndar ba ñu tàmbale projet bi, wax nañu ne am na délégation boo xam ne ci waa Njàmbur ñi ay kilifa lañ, ñu dajaloo ñëw ci sëriñ bi di wax ak moom ne ko danoo bëggoon nga may ñu ñu tinu la sa digganteeg tubaab bi. Waaye sëriñ bi it loolu la leen wax, da leen xalloo bayni wa bayna rabbi, génn leen sama digganteeg sama borom, moo ma leen gën a ñeewantu fuuf te moo gën a xam liy yéwénal samay mbir. Mbokk yi, circonstance boobu sëriñ bi tolloon, ku ci toll ba noppi di waxe noonu, loolu wakkirlu ci Yàlla rek moo ko mën a may nit. Ngànnaayul, jege nañu noon bi, Te ka la ko wax mu wóor na dëgg la wax. Te noon boobu mu lay wax, xam nga ak caay-caayam, xam nga dooleem, xam nga bañ gi mu la bañ. Te ki la wax ne ngànnaayul jege nañu noon bi, xam nga ne xam na noon bi. Wax dëgg Yàlla, loolu mu tontu du tontul nit ku nekk, tontul ku mel ne moom rek la. Ndeem am na ku mel ne moom, moom Sëriñ Tuubaa. Yàlla wuutewul fenn. Loolu gëm-gëm bu rëy la, wakkirlu gu dëgër la. Ñooñii ko fekkoon Ndar itam ne ko dañoo bëgg, dañ laa bëgg a tinu sa digganteeg tubaab bi. Xam nañ ne ñooñu, xam na ne ñooñu ay kilifa lañ. Te nag la lu mu gën a dem moom, mbir mi doon na ko gën a jege. Ndax ku ñuy waxee ci yoon wa ne ko noon bi jege na, nga ñëw ba ci péncum noon bi, foofu dafay mel ne boo doon yox yoxi foofu nga waroon a gën a bëgg ku dox sa digganteeg noon bi. Waaye gis nga dafa mel ne tontu loolu sax moo gën a tàng: génn leen ci sama digganteeg sama borom, moo ma leen gën a ñeewantu te moo leen gën a xam lii yéwénal samay mbir. Loolu mooy mbirum sëriñ bi, mosu cee dañ wakkilu ci Yàlla. Kon mi ngi noonu, mooy faaw nit ki sukkandiku ci Yàlla te jël nag ay mbiram, ay sababam mën na koo jaarale ci mbindeef yi. Ndax ni ko sëriñ bi waxee ci Masalik: waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa takkusaa itlaafi. Maanaam wakkilu ci Yàlla dàqante wut ak nag nga xëy suba dem ubbi sa place toog, dàqante wut ak la nga war a liggéey nga dem ci. Ndax képp ku ne nag damaa wakkilu ci Yàlla, bàyyee ko sama mbir ba defatoo dara di xaar Yàlla rek te war a lekk war a naan, déedéet, loolu ñaawu teggin lañ koy jàngalee foofu sa digganteeg sa borom. Yàlla da nga koy ñaan ba noppi, xam na li muy def lépp day jaar ci ay sabab, nga jug nag song sabab yooyu. Sëriñ bi nag moom dafa weesu woon foofu, te loolu it ay bind la yu mu jàngale, ñun taalibe yépp ñu war koo xam, war koo dund nag. Walaw ala nafika xalquhu shama lam yaqdiru alayhi awdu immana bal law tabaalu ala tasriki li saratan faqat ala tasriki duna iradati min arrahmani la ajasu anhu bila tawaani. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ko, te loolu day tax a dëgër, day tax a dëgër nit. Sëriñ bi bi muy nekk ci géej gi daan na faral di wax ci ay nettaleem ne musta sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Maanaam waxuma di xalaat nit di ko ñaan wala muy dépendre ci moom, waaye yow nit ki sax boo ñëwoon dig ko ab dig, dig boobu du ci sukkandiku. Nee na dig boobu du ci sukkandiku. Nettali na ci géej gi lu mel noonu, koo xam ne dafa ñëwoon dig ko dara, waaye sëriñ bi nee na ba ma ko déggee rek ay wax laa ko jàppe, bàyyi mus sama xel demu ci, xalaatuma ko, yaakaaruma ko. Am keneen ku mu dig, kooka jàpp lañ ko dig. Ba mu demee ba joxe jot, kookee dem joxuñu ko lañ ko digoon, muy xula ko ko digoon. Sëriñ bi nee na ma sant Yàlla ci loolu, ndax dig mbindeef yépp ba ñu dajaloo woon lu néew ba toll ne fépp suuf zarra, te fekk na mbindeef yépp Yàlla may na leen possibilité, loola la muy néew néew kenn ku ne am ca loo ca jàppe, jàpp woo xam ne da ngay nekk ci position bu baax ci téye ba dara desu ci ñu ne nañ ko yëkkati. Sëñ Tuubaa nee na gëmal ne bu neexut Yàlla loolee la muy tuuti tuuti ak la mbindeef yi bari bari, bu neexut Yàlla duñ ko yëngal. Sëñ bi loolu la doon def ci xel yi, di ko def ci xol yi, ngir ñu xam ne dara du sotti lu dul Yàlla. Dara du sotti nag lu dul Yàlla. Képp ku ko gëm war ngaa gëm ne tawakkul rek moo la cay génne. Ñoom saxaaba yi nga xam ne nag ñoom la ñu jëloon comme exemple ci loolu, ñoom yaakaar naa ne li ñu jot a wax ci seen xare yi ak obstacle yi ñu dajal lépp ci seenu dund ba tax ñu egg fii ñu egg, jàpp naa ne loo ci xool da nga ca mën a roy ci ne ab jullit nii la war a sukkandikoo ci suñu borom subhanahu wa taala. Ñoom day sëriñ bi tagg na leen ci seen melokaan ci wakkirlu ci Yàlla. Boo xoolee Nahju Xadaayil Haaj ci interdiction bi, am na ci way yu sëriñ bi tegale jëme ko ci ñoom, yoo xam ne melo ya ci nekk yépp melo yu wakkirlu la. Te sax nag la ca gën a nga xam ne moo global lépp nag mooy dëgg-dëgg xam nañ ne lislaam fa mu tàmbalee Ba yonent bi wax naan jaa al islaamu gariban wa sa yamadu gariban fa tuuba lil ghuraba yi, noonee mu tàmbalee woon ci ak tumuranke, ku nekk xam na ne bu wakkirlu ci Yàlla amul woon ci sahaaba yi, tey jii duñ julli tisbaar, duñ julli tàkkusaan. Waaye nag détails yi moom mën nga koo xamee ci kenn ku ci ne la ko Yàlla jaraloon, ndax amuñu woon ay financement ci dara. Bu dee xare ñooy financé, ñooy yenu ngànnaay, ñooy guerre. Ba ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen yonent bi jàngaloon moo tax ñu dem ba xare boobu mu wax léegi muy xaswatu Yarmuk, nga xam ne daanaka ci la lislaam génnee ci jasiratul arab, tàbbi nag ci réewi nasaraan yi. Loolu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. La ko waral mooy lañ jàngoon ci yonent bi ci wakkirlu, mokkal nañ ko, kon ba ginnaawam ñu mën a doxal lu toll nii ñu doxal. Ni leen sëriñ bi tagge ci Nahju Xadaa'il Haaj bi ma doon wax, bi wax ne fa asbatu nusxa bila shiqaaqi ismalaku nufuusa bistirqaaqi. Ñoom saxaaba yi dañoo saxaloon ak laabirante ci seen biir ci lu dul ŋaayoo. La waraloon loolu yomb leen mooy dañoo moomoon seen bakkan ci teg ko ci li leen Yàlla sant ci jaamuloo ko. Fa atlaful amwaala bil infaq, seeni alal itam ñu jëloon ko doon ko dépensé ci yoonu Yàlla. Maanaam xam nga ku mel ne Seydina Ousmane, nga xam ne xare boobu mu doon financé, bi ko yonent bi laajee loo fa bàyyi, nga xam ne moom bàyyiwul dara ci këram. Loolu wakkirlu ci Yàlla, ndax xam na ne ginnaaw xare bii dafa war a dund, war a lekk, war a naan, te am na njaboot. Léegi nag wakkilu ci Yàllaa tax nga mën a jël li nga am lépp jox ko Yàlla. Loolu la ñoom ñëpp la. Ku joxewul lépp it joxe nga la ëpp ci sa alal. Te la ñu daan def itam, sëriñ bi nee na defuñu ko woon ci ngistal, maanaam bëgg nit ñi ne leen diw de moo joxe nangam. Te loolu lu mat a roye la ci saxaaba yi, ndax joxe nañ ci ay misaal. Mën naa ne rek tey jii su ma doon wax da mën naa ne ci misaal da nga gis benn saxaaba boo xam ne financé na ci lislaam lu toll ne jumaay ji ñu toog ci alal, te kenn du ko dégg, kenn du ko yëg, ndax lépp lu ñu daan def dañu ko daan def ba noppi di ko nëbbu, bila riyaa yi naasi wa nifaaq. Daawuñu ko def itam ngir naafiq, di ko def mel ne lii nga ci jublu te fekk na leneen nga ci jublu. Loolu seen melokaan la. Wa wasixu bi naafihi rasaaqi tawakkulan alayhi fi l arsaq. Sëriñ bi indiwaat seen tawakkulu ci wàllu wërsëg, maanaam wakkilu gi ñu wakkilu ci Yàlla ci bu ñuy ut wërsëg. Maanaam wakkilu ci Yàlla ci wërsëg day bokk na ci li muy dimbali nit ki, mooy utin wu sell, utin wu jaar yoon. Ndax boo wakkiloo ci Yàlla, xam ne man damay uti, Yàlla laay ñaan te Yàlla mooy wërsëgal, te sax nag moom noppi na ci sama wërsëg. Lépp looy def doo ca boole njublang, doo ca boole naafiq, doo ca boole triané, doo ca boole naxaate, da nga koy ut na mu gën a sell rek. Te xam ne yow action yii ngay def ci ut gi sabab la rek, waaye la ca ginnaaw mooy la Yàlla namb ci yow di ko dogal, te loolu moom kenn mënu koo tëree ñëw. Bu boobaa foofu la tawakkulu di rafete lool ci wàllu ut. Sëriñ bi nee na ñoom saxaaba yi seen wàll ci tawakkulu ci wërsëg noonu la demee. Maanaam mën nañoo bari, xam nga dañuy wax naan jamono jii gis ab jal bu amul tànn jafe na. Mooy gis kuñ ne la milliardaire la te léppam sell, dërëm bépp dërëm par dërëm lépp jaar yoon, nga xam ne loolu, xam nga jamono ji moom dañ naan lu jafe-jafe la. Waaye saxaaba yi day ña ca nekkoon ay milliardaire, amu ci kenn koo xam ne nii da nga fekk ci alalam lenn lenn loo xam ne nii maanaam xamul cosaanam. Maanaam loolu ñoom jommante woon nañ ko. Loolu nag la leen ko may mooy utin wa dañ koo sukkandiku ci Yàlla. Waaw, ndax koo gis muy ut di bu dee jaay, buy peese peese ba du mat, te buy jënd ci yow peese ba di ëpp, wala mu lay wax loo xam ne nekkul ci njaay ma lu dul original, mu naan la original la. Xeet yooyu yëpp ba boo ko doon lim fii du jeex. Mooy jëflante nit yi rek ci naxanteeg wax nit ku lu nekkut ba noppi, te li nga ci jublu mooy jël alalam rek. Loolu ñàkk wakkilu képp la ci Yàlla. Ak taxaw sa buntu place di giñ, takki rajo, lu ne nga wax ko li may jaay nangam la, li may jaay nangam la, te mu wóor na la sore naa lool ak li ngay wax.
Loolu ñàkk wakkilu ci Yàlla rek la. Ndax la nga wax ci lu dul dëgg ba nit ki jënd, soo waxoon dëgg it dina ko jënd. Ndax Yàlla moom li mu naroon namm ko mooy kii day jënd. Kon nag loolu ay bind la yu ñu war a roye ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Sëriñ bi ne kaanu ilal uxra sawin tilaaqi iswaajihu darat bi talaaqi. Wakkilu ci Yàlla nag kon mayoon na leen ñu daal di nag takku di dox dox bu gaaw jëm ci Yàlla, daal di nag fase adduna mi nga xam ne ku bëgg a jëm ci Yàlla faaw nga wan ko ginnaaw, ndax mooy wujju adduna ak alaaxira day mel ne ñaari wujju, loo gën a jub ak kii rek di gën a dëngoo ka ca des. Ñoom nag ñu tànn jëm ci Yàlla bàyyi adduna. Maanaam jublu Yàlla itam ci dëggal dana dimbali nit ki ci wakkilu ci Yàlla, ndax nit ki moom liy ñaawal ak utam lépp mooy lim soxla képp ci àdduna, mooy lim soxla ci àdduna. Moo xam intérêt la bu mu bëgg a am, moo xam alal la, moo xam aw tur la, moo xam lu mën a doon, loolu mën na koo yóbbe tricher, di def lu bokkut ak li nga gëm, di def lu bokkut ak li nga war a def. Lam yudrikoo li shuhri aw imlaaqi amran min al mudabbiril xalaaqi. Bokk na sax ci wakkilu gi ñu wakkilu ci Yàlla mooy maanaam ñàkk wala tiitaange mësu leen a yóbbe ci bàyyi ndigal suñu borom yi. Nga loolu itam wakkilu ci Yàlla egg na ci rafetal ak sag jaamu. Yow amoo wala dangaa tiit tax yu baree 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 bari ci ay warteef yoo tegoo woon ci yoonu Yàlla nga bàyyi ko ngir ñàkk wala ngir tiit. Loolu ñoom jommante woon nañ ak loolu, te loolu wakkilu képp la ci Yàlla rek, wakkilu ci Yàlla rek la. Ah, nga xam ne ndigalul Yàlla su nekkee nii sa bëgg-bëgg nekk ci ginnaaw, yow mën ngaa jéggi ndigalul Yàlla yi ngir yóotu ji sa bëgg-bëgg, te jéggi fii Yàlla, te mu wóor na la moom moo la ko war a jox. Boo wakkilu woon ci moom doo jéggi ndigalam yi. Ndax Sëriñ Tuubaa daan wax ne képp koo xam ne dafa bàyyi jaamu Yàlla ngir mbiri adduna yi du am Yàlla, te mbir yooyu it bu ko amee du ko jariñoo. Képp nag koo xam ne dafa bàyyi mbir yi ngir jaamu Yàlla, sunu borom dana ko jox mbir yi ba noppi jox ko tuyaabay jaamu Yàlla. Loolu moo doon melokaanu saxaaba yi. Ba bi muy egsi wa kashafu du jannatul afaq bil ilmi wal amali wal wifaq. Nga xool royteef woowu wu rëy woowu ak tagg wu rëy woowu leen Sëñ Tuubaa tagg. Xam nga adduna bi jamono yi fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di door a ñëw, nim meloon ci bon ak lu baax ni mu fi néewe woon, ñoom ñu dem ba leeral ko naññ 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 ba lu baax fees dell goxi adduna bi, diine tasaaroo, amul fenn foo ko mënta fekk ci kaw suuf. Moom kañ xanaa jullit bu boy ak jullit bu giim ngay gis, waaye lislaam moom néewaa na nga egg ci adduna bi foo ko mënta fekk. Waaye nag jëmmi jullit bi ci boppam moom personnellement moom, ndax ku boy la wala ku giim la wala ku fay la sax laay wax, loolu ngay gis. Te loolu sëñ bi nee na saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo sonn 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 ba diine daj fépp, nga xam ne lëndëm lëndëmi gox yi waññi woon nañ ko ci seen jaamu Yàlla. Te sëñ bi nee na ci ñetti élément képp lañ ko dindee, muy xam-xam bu rafet te Yàlla tax, ak jëfe la nga xam, ak dëppoo ci seen biir bañ a am benn ŋaayu. Loolu mooy ñoom seeni mbir. Kon yaakaar naa ne ci wàllu googu loolu doy na ci. Li ci des mooy sellal. Sellal mooy def te Yàlla tax, mooy nit ki li muy def mu def ko rek te jëmmi sunu borom tax, bañ cee amale ab mbindeef dara. Loolu moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ah, jëf yépp Yàlla mi ngi koy jàppe ci kem ki jëf ni yéenam toll ci lam jëf. Loolu yéene jooju nag na mu mel ca la sellal di am ak ñàkk sellal. Ndax boo wanee nit ñi ne leen man kat maa ngi dem ca barab sàngam te barab ba barab bu baax la, nit ñi moom la ñu gëm mooy kon lu baax la fa yóbbu. Waaye yow nag bu fekkente ne dem nga nga fay dem am na leneen loo yéene woon ci biir lu dul dem nga ngir Yàlla, Loolu moom la Yàllay xam. Moo tax yonent bi ne fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Képp koo xam ne yow li ngay def Yàlla ak yonent bi dong nga tax nga di ko def, loolu mooy lu baax. Waaye ku wan nit ñi ne leen damay def lu baax te fekk ne leneen nga ci jublu it, nit ñi xamuñu, waaye Yàlla moom kenn mënu ko nax, ndax moom li nekk ci xol yi moo ko gën a xam. Te sellal mbirum xol rek la, du leneen, mooy pas-pasub xol bi na mu mel, loolu mooy sellal. Lu am solo nag la, lu am solo la, ndax moom sellal moo mën a dimbali. Xam nga sëriñ bi boo xoolee ci Masalik, jaamu Yàlla yooyu mu doon digle ci ay nawaafil ak nga xam ne da ngay nekk farlu koo xam ne nag bul doylu ci farata yi, ndax diggante tisbaar ak takkusaan ab diir la wala ay waxtu la. Te xam nga ne tisbaar bi nga koy julli, diggante yooyu feesal leen ko ak ay jaamu Yàlla. Na ngeen ko feesal ay jaamu Yàlla diggante tàkkusaan noonu, diggante timis, diggante yépp nga bañ a bàyyi dara lu féex. Ndax ixlaawu abdi nafasan min taaxa yujidu hasratan lahu fi saaxa, amma isa axlaytaha fi maxsiya fa saako xusraanun mubinun fadriya. Xam nga yow bu fekkente ne sa noy yi da nga koo bàyyi mu jàll nii sax te mu yoo ci Yàlla ak dara, waaye moom waxtu wi moom yóbbaale lu la dara rek, pertement la. Léegi nag boo ko jàllale nag ci ay mooy Yàlla, loolu moom mooy musiba bi dëgg moom. Waaw, fa saako xusraanun mubinun. Loolee ba mu ko toppee ba ca jeexital ba, am na lu am solo lu mu ca dénkaane ci wàllu sellal. Ndax nit ki mën naa am ndimbalul di def yi yépp nag, waaye nag la koy yàq mooy ñàkk sellal. Moo tax mu ne waxris anil ixlaasi wal ixfaayi anil wara tumda ala dal jasaay. Mu ne nag yii yëpp boo ci nekkee, maa ngi lay dénk di la digal ne la na nga xér lool ci sellal ay jëf ak nëbb ko. Li gën a jafe ci mbindeef yi jamono jii mooy nëbb ay jëf. Def te Yàlla tax rek, nga xëy suba mu yem ci sa digganteeg Yàlla rek, mbokk yi, loolu lu jafe-jafe la. Léegi moom nit ñi soxlawul sax nga leen di yëddu ngir xam la ñuy def, waaye lu ñu def rek ñooy ñëw wax la ko. Te ñaar yooyu dafa ñoroon sëriñ bi, al ixlaas wal ixfa, di def te Yàlla tax ak li ngay def nga di ko nëbb. Waaye yow loo fanaane boo xëyee suba koo dajeel mu xam ne ah man de damaa sonn, damaa gémmantu, ndax biig nelawuma dara, biig daal damaa reer ba noppi ne xaaral ma jàngi ñeent fukki nangam, ñeent fukki nangam, ñeent fukki nangam. Maam loolu mooy sumxa, mooy sumxa, ndéggtal baaxut, loolu day effacer ay jëf. Sëriñ bi nag nee na bu fekkee ne yow da ngay koo xam ne li ngay def da nga koo sellal ci maanaam def ci ixlaas, mooy raxoo ci kenn lépp Yàlla, Yàlla nga moomale lépp. Loolu dafa noppale mbokk yi, ndax képp koo gis mu sellal xamal na buy jëf du faale kenn, ndax du bëgg ku ko ca tagg, du ragal ku ko ca ŋaañ. Koo gis muy bàyyi xel nit ñi ci jaamu Yàlla, am na leneen lu ëmbaale ci biir lu dul Yàlla. Ndax ak jaamu moom Yàlla dong ko moom, ginnaaw Yàlla dong ko moom, boo koy def te moom képp mu tax, waroo faale kenn. Loolu benn la. Beneen ba ca des itam mooy loo def lu mu bari bari, lu mu néew néew, nga yemale ko sa diggante yàgg Yàlla mi ko. Ndax Yàlla moom bu demee ba bëgg ñépp xam ne waayam nga, du ko jaarale ci yow, ci keneen la koy jaarale. Ñaare sax ku mu bëgg a yëkkati ci sam noonu lay jaarale say mbir, mu song la mel ne ku lay gotti, fekk ne ca loolee la la Yàlla yëkkatee. Waaye nag bu fekkente ne yow yaa bëgg a yëkkati sa bopp ci sa làmmiñu bopp, te yaa ngi ko bëgg a jaarale ci li ngay def rek, ci li ngay def rek, loolu mbokk yi baaxut, baaxut. Biig yi ci guddi day jàng naan juróom-ñetti nooru daare ni dama sonn, daanaka nelawuma guddi. Loolu bu dee lu am Yàlla doyoon na ci, soxlawul wax. Fan yii moom daanaka du ma nelaw, damay fanaanee naafila rek. Bu ameet Yàlla doy na ci. Li ñuy wax sumxatu ndéggtal baaxut, day yàq ay jëf. Sëñ Tuubaa nee na faw ñu xër ci ñaar yooyu, nañ xër bu baax a baax a baax a baax ci looy def Yàlla tax, surtout booy joxe, booy joxe.
Loolu day ànd ak ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee woon na bu leen dee joxe, na ngeen fexe ba seen nijoor bi li muy joxe, càmmoñ bi du ko yëg. Te càmmoñ bi ak nijoor bi, xam ngeen ne ñoo bokk jenn jëmm. Jëmm jooju benn xel ak benn xol la am. Waaye lam ci jublu rek mooy lu la nit jege, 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 na ngay def loo xam ne nii moom du ko xam, na Yàlla rek tax. Ba ca des itam mooy kon nga sellal ko. Loolu nag lam lay jural, Sëriñ Tuubaa nee na dana tax ba bu ñu eggee yowmal xiyaam ci bisu fay ba, ñépp dinañ la tagg. Maanaam surprise ngay doon, surprise ngay doon. La ngay doon surprise mooy bu ñu xoolee fii ne nii, nit ñi dafa am li ñuy wax apparence, li ñuy jàppe nit mooy ni mu mel nii rek ci kawam. Ñu bari noonu la ñuy jàppe nit. Dëgg la, mën naa am nañ lay jàppe ci na nga mel ci kaw. Dëgg la, mën naa am it noonu nga mel ci biir, waaye mën nga ne bañ a mel nag. Ndax nit ñi moom bu ñu la gisee ngay sol yiw, yoru kurus, di baagante, di dem ak a ñëw, gàddu téere, ñoom loolu rek lañ gis, loolu lañ xam, loolu la ñuy jàpp. Soo defee dara lu baax wax leen ko, ah, ñu dégg, ñu dégg, duñ fay nag. Nañ ci bàyyi xel. Maanaam la nga fanaanee jaamoo Yàlla, xëy suba di ko nettali, ka nga koy nettali moom xamal la du fay moom. Moom day gis, day dégg, gëm wala mu ñàkk gëm, wala mu di la ca reetaane, wala mu xam ne it nag wax dëgg Yàlla yow ndekete sa yitte fii rek la toll. Waaw, xam nga da ngay jëf-jëf yoo xam ne nii da nga ko nettali nit ngir bëgg mu nawee la ca, te fekk na boo nettalee ba noppi da ngay tuutee ca moom, ndax moom daal danaan sama waa ji moom jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla nag weesu na fii nag moom. Nettali jëf nii. Léegi nag bu fekkee ne yow ngay nit koo xam ne yow amoo soxla ci loolu, amoo soxla ci ku xam li nga lu baax li ngay def ak sa yoon nekku ci, yow daal loo def Yàlla nga ko seedal. La ngay nekkee surprise mooy ëllëg, ëllëg mooy la la Yàllay fayee duñ la ko woon foogee ci àdduna, xamuñu woon ne yaa ngi ci. Léegi nag te ginnaaw Yàlla moom yawma tubla sarair du sànk jëfi kenn, su la sottilee say jëf, léegi kañ daan dégg moom muy nettali ak di feeñal ci kaw, dañ naan waa kii moom ma yaakaaroon ne moo man ñëpp. Fekk na sax lam daan wax même bu dee dëgg, nettali ga fa habitat a'maaluhum googu, nettali ga sànk na lu baree bari ci ay jëfam. Kon Sëñ Tuubaa nee na nañ bàyyi xel ci sellal, noonu la amee solo. Sellal nag saxaaba yi ci seen bopp ñoo ci manoon, ndax seenug dimbalante eggoon na ci nit ki li muy dimbalee moroomam, kan koy dimbalee sax du ko xam, kam koy dimbalee sax du ko xam. Liñ daan def ci lu baax dañ daan xaar bu guddi ñu du ko def. Loolu sëriñ bu mag bi roy teef la ci doomi Sëriñ Tuubaa yépp, ba ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Kan naa imaam Cheikh Awa Balla Gueye dana xam lu mat a xam ci ay ndimbalam moom Sëriñ Souhaïbou, ni mu daan xaare ba guddi mu joxe lis sëf lu ay ndimbal ñuy dem, nga xam ne xañ na moom mi koy joxe xam na ko, ñim ko yónnee xam nañ ko, ñam jëm ci ñoom xam nañ ko, ndax loolu mooy loo xam ne ak xam ñàkk xam mënu ci am, waaye nag du leen weesu. Te bu ko defoon bëccëg wala mu am neneen nu mu ko yónnee, jàpp naa ne ñëpp doon nañ ci jot. Maanaam nag loolee muy wane ne day nur, loolee di nuru ne day feeñal ay jëfam, lam koy yàqal te la muy def te Yàlla tax, loolu la bañoon. Ba ci ab joxe sax, ab joxe sax bu ko daan def, dana ko suturaale, suturaale ba mbooloo mën nañoo toog mu fexe ba jox kenn loo xam ne ñi ci des duñ ko yëg. Te bu la daan jox itam, day gën a, day maanaam day yokk sa yaakaar ci biir jox gi mu lay jox. Bu la nër sa joxit, boo toogee ci moom te naru laa joxit, du def dara luy wane ne ci jotaay boobu yaakaar nga ci ne dina la jox. Ndax bu dugalee loxoom ci poosam sax, nga jàpp ne dalay jox te naru laa jox, sa yaakaar tas, loolu bañoon na ko, du ko def. Wala mu ne bëreet bàyyi la ci saal bi, duggaat ci néeg bi, nga jàpp ne buy génn indaaleel la lu mu la jox te naru laa jox, loolu du ko def. Bu demee it ba di la jox, bu la doon jox ci misaal 3200, day lem 2000 yi lem bu sew, ëmbe ko 1000 bi, ëmbe waat ko 200 yi jox la ko. Boo ko téyee jàpp ne lu néew la la jox, boo génnee looy taxar bi rek sa yaakaar di gën a rëy. Loolu mbiram la woon. Nit ñu baax ñi it loolu moo nekkoon seen mbir. Sëriñ Saaliw gis nañ atam yi mujj yépp daanaka daan na toog ci cooroon, waxtu cooroon nga xam ne àll bi wow na koŋ, dëkk bépp dëgër. Daan na toog lu tolloog weer, weer woo xam ne bis bu set ñu sëf ay camion Yóbbu ci sancaan yi. Te loolu bu ko daan def, guddi la ko daan santaane. Bu waxtu tàkkusaanee, boo demee ca garabi Daaru Xuddoos, da nga fekk CS 21 yëpp ñu gaare leen, duy leen bañ fees, waaye dañ leen di baas, kenn du xam fu mu jëm. Bu guddee ñam ko sant ànd ak ñoom dem ca santaane joxe ko. Loolu ay jëf la, waaye nag nam defee jëf ji, loolu mooy sellal gi. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dimbali ñu ci barkeb ñu baax ñoo ñu nga xam ne ñoom lañ doon waxtaane tey jii, muy àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii it nga xam ne moom lañ leen di fàttaliku, muy 17 fan ci weeru koor, jëf ju rëy ji nga xam ne tax na lislaam egsi fii, jëf ju rëy ji nga xam ne tax na sunu Borom jox leen ay daraja ju rëy rëy. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa loolee sunu Borom sédduñu ci. Mel na ne sëriñ bi li ñu doon wax ci wàll googu, ñaar yooyu rek mi ngi noonu. Ñu ngi sant nag ñëpp ñi fi teew ak ñi ñuy topp di ñu seetaan. Di sant bu baax Sëriñ Mor Daga Sylla, di ko ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba liggéey bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy fàttalikoo sunu sang yu baax yooyee, sunu Borom defal ko ci lu kawe njortam. Nekki noonu itam professeur Massamba Diouf, moom itam ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanalaat bu baax rek Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi sawil izzati wal jaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di gën a yeesalaat sunu yéene ci ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu may nu kartanu àggale ko na mu ko bëgge, te mu dencal nu nag pay ga foo xam ne yàq àggu fa, te mooy mu doon jëf ju mucc ci li Sëriñ Souhaïbou doon wax léegi, mooy ngistal ak ndéggtal. Yal na ci Yàlla musal. Di sant nag ci waxtaan wi bu baax a baax, ndax waxtaan wi am na solo lool, ndax thème bi daa am solo, muy at-tawakkul, at-tawakkul ala Allah. Ku ko deful ixtiyaara nit def ko xaaral, mënee su ko ñàkk a def, da lay neex wala mu naqare la, waaye moom bis dina ñëw nga jébal Yàlla sa lépp te doo ko xëccoo ak moom. Kon nag def ko bi nga koy tal moo gën. Kon yal na Yàlla fay sëriñ bi doon def waxtaan wi, Sëriñ Souhaïbou, te Yàlla fay itam ñi ko fi woo, Sëriñ Mor Dagga ak mboolem mbooloo mi fi teew di saytu liggéey boobu. Ñi ñu doon waxtaane li xewoon ci bis bi, bu lislaam ak see fii ngir ñoom a tax ak seen njàmbaarte, muy rijaalu ahli badrin ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mu doon nag liggéey bu metti boo xam ne doomu aadama ju ne war na ci delloo xalaatam, di ko nafaraat ba xam gaa yooyu ni ñu toll. Gaa yooyu lu dey dañoo àgg ci Yàlla ci dara joo xam ni nit mën naa daw penkook saw te du leen dab, waaye loolu doo ko xam mukk lu dul ni dangaa jàngat li ñu def. Bis bii de ñun ñëpp noo ngi nii ni la siim sonn lool ngir xiif ak mar. Ñoom ñu defan loolu ba noppi, di yéeg ci montagne yoo xam ni bis ci bis bii di tey kenn ci nun mënu faa yéegal boppam ci dalu xel.
Ñoom ñu doon yéeg montagne yooyu ak xur yooyu ak tàngoor woowa, di jàkkaarloog borom yi fett ak i jaasi. Léeg-léeg bopp wadd, léeg-léeg loxo wadd, léeg-léeg tànk wadd. Ñu ni lu tax? Mu ni ngir taxawal lislaam ngeen di taxaw ci jàkka yii di wax allahu akbar ci jàmm. Mbokk yi, ndax kii kenn mën naa def lu toll noonu? Nga mën a taxaw di wax allahu akbar te jàmm rekk fekk la ca ba nga noppi. Seen bis bu metti boobee moo ko waral. Moo tax Mawlaana Seyxul Xadim radiallahu taala anhu, soppe bi mu am te amul beneen, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu koy tagg ba lab ci géeju tagg ko, na ab soppe ñaare bu duggee ci ki mu sopp day fàtte ñépp. Léeg-léeg sax nga jàpp ndaa bañ ñépp, waaye cofee la mel noonu ci nit. Moo tax sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba tuuma ju mu foog ni dañ ko koy tuumaal ni dafa ginnaawal saxaaba yi, da koy niru, ndax ñoom dañoo taxaw yonent bi lool, waaye lab ci géej googu ba mel ni tudd leen. Mu wàññi ko nag ni: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxaddau. Bul fàtteeti gaa yi de, ñii ku leen fàtte, wallahi saw tagg du dara, saw tagg amul solo. Mooy couleur tagg bi. Boo taggee yonent bi ba noppi teg ci saxaabaam yi, ñooñu ñi leen xam duñu leen yemaleeg nit. Bu ngeen yëree téere bi ñuy wooyee Minanul Baaxil Xadim bu Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu, dafay bari lool ay garaat yu muy takkal Serigne Touba, waaye ñaare daana ci am baat yu muy jiital. Day wax ni sëriñ bi àgg na fii ci loo xam ni ku dul yonent Tuuba ak saxaabaam yi àggoo ko. Nga xam ne ni génne na ñooñu ci tur bi ba noppi, génne na leen. Loolu nag tagg la woo xam ne tagg na ko saxaaba yi, daraja ba mu ci am ci bëgg Sëriñ Tuuba nit mënu koo xiyaas, ndax sëriñ bi da leen a bëgg ba nga xam ni loo wax ci ñoom ci lu rafet, xamal ni am nga lu toll noonu ci bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñooñu la bëgg, ki ñu àndaloon la bëgg, muy rasulullahi. Ku bëgg nit nag, lépp lu ko laal danga koy bëggaale. Te yonent bi, gaa yi dañ ko bëgg ba nga xam ni aw dàllam sax dañ koo bëgg, kawaram ga mu wat ba di ko wat ba di ko sànni dañ koy aw, weem ya mu lelli dañ koy jël, doj wa mu toogoon dañ koy fonk, garab ga mu féexlu woon dañ koy fonk, dëkk ba mu toxoo woon ñibbi moo gën ci dëkk yi, muy Madinatu Munawwara. Hada huwa al fadl. Nga ne loolu la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lawla wujudul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fi ardi Yasriba, wallahi lama raxala rajulun ila madinati almunawwara. Yonent bii day, nun ñëpp bu ñu demee Makka dañuy gaawtuy dem Madina, ba ñu baree bare dañoo defee ni sax Madina daa bokk ci aj gi. Déedéet, bokku ci. Nekkug yonent ba rek moo tax ñu ni foofa kenn mënu koo jàdd. Man saara nii, man xajja walam yasur nii faqad jafaani. Bu fekkee ni nee ñu hadis bu wérul la itam, waaye hadis bu dëggu la. Nit du ko def, nit du dem aj ba pare te demoo siyaare ki digle woon aj, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg googu nag nga xam ne nun bëgg nañ ko Madina, bëgg nañ ko Badrun, bëgg nañ ko Baqiya, bëgg nañ ko barab ya, dara waralu ko lu dul bëgg gi nu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon saxaaba yi ngeen doon tagg fii, li muy feeñal mooy bëgg gu ngeen bëgg kañu àndaloon, ka leen def lañu doon. Saxaaba dañ koy meleel ni mooy koo xam ni dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag te gëm ko. Am na ñeneen ñu dundoon ci wet gi, ndax ñañ doon xeexal ñoo yonent bi ñu ngi doon jàkkaarloo di dem ak a dikk, ñu ngi doon jëflante sax, waaye amuñu benn daraja ci Yàlla. Lu ko waral? Bañ yonent bi. Kon ndekete ni bëgg toll ci yëkkati nit, noonu la bañ toll ci daaneel nit. Kon nit du def lu toll ni njaw rëy ci luy niru woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko kenn def, wala ku bokk ak yonent bi, wala lu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lenn lu ca mel noonu amul. Sëriñ Tuuba nee na: yaminu rabbi la masaarun mujtaba ahabu li min mil i ardi dahaba. Nee na waat naa ci Yàlla ni yow min da ngay ginnaawal yonent wala ginnaawal saxaaba yi wala ginnaawal la ñu laal. Sëriñ Tuuba moom de nee na maa ngi waat ci Yàlla ni dem siyaare Rasulullahi ca Madina moo ma gënal àddina bii nga defal ma ko wurus ba mu fees dell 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 addiyal ko. Mbokk, ndax xam nga kii fi ko yonent bi te àgg? Ndax xam nga kii fi ko saxaaba yi àgg? Kon ridwanullahi alayhim, jaadu na ngeen jitaay jitaayu bii ngeen jitaayoo ko di fàttaliku bis bu tàng bu metti boobu ñu defoon, te bis boobu tey moo nu waral nu mën a toog fii nu toog. Moo waral tey nit ñi waaxu di dem Makka ak dikk, bis boobay ko waraloon. La jiitu bis booba loolu amul woon. Kon ña amal loola, ah, wax dëgg Yàlla, warees na leen a kañ te xam ni ñooy gaayam. Ñooñee nga xam ni lu ñu am ci daraja day yokk seenu xel. Xam nga ni moos bu ñu melan ni am Seex gi dootuñu sonn, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ba mu yàgg am ñu mu seedeel ni ñéppay dem aljanna, ku saxit fii ci Badrin di nga dem aljanna, ku fekkee Badar di nga dem aljanna, ku fekkee nang ku ci ne kere ba nga ko jógee keroog nga gën a laxasaayuwaat. Kere ba mu jàkkaarloog Abu Bakrin Sadiq radiallahu taala anhu, Umar Ibnu Alxataab, Usmaan Ibnu Affan, Aliyun, Saidun, Saydun, Ubaydatu, Abdullah, Ubaydatu Ibnu nu mu tudd, Jarrah, Ubaydullah Ibnu Jarrah, yooyu ñëpp ku ci nekk min al asra al mubassara bil janna. Saadun wa Saidun ak Saydun ak ñooñ ñëpp, Abdurahman ibn Awf, yonent bi jàkkaarloog ñoom ni leen di ngeen dem aljanna, sikkuñu ko. Waaw, ku ko waxan sama classe bi nu muy def? Day daal di tëdd, comme dinaa dem àjjana, man lu ma neex def léegi, man mbaa Yàlla nañu ma. Nun nit di gént fii rek ni mbaa Yàlla nañu ma. Gént, gént mi nga xam ne nii kenn gëmu ko, ndaxte gént daa wérul. Bu ngeen géntee ba tax nga tàccu, dalaa neex kepp, waaye bi nga géntee bii ami million taxul nga waxaale këru kenn am déet. Kon génta mel noonu. Kon nag mbokk yi, saxaabatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam humu rijal radiyallahu anhum ridan la suxta baadahu. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.